Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu mbooloo bi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, gan ak dëkk, di balu xaq ñépp tey bal xaq ñépp. Yàlla na nu sunu borom boole jéggal, Yàlla na nu may nu fekkewaat téwén te weesuwaat ko, tam ànd ko wér ak tal ak man. Di leen sant bu baax nag ci jéego yi ngeen daan amal bopp tey bi fekk si leen bokk sax ak ñoom wàccuwaay, di ko rafetlu bu baax a baax a baax, di ñaan sunu boroom ànd bi Yàlla bu ju seytaane am yoon. Kenn ku ci nekk lu mu ci bëgg a def ci lu baax, yal na ko sunu boroom dëbb kàttan bam def ca lu kawe njort. Mu mel ni ànd la boo xam ne xel mën na caa dal bu baax, ndax ku xool benn benn yi fi teew ak ñi teewut, li ci xel di gën a dale mooy at yi nga xam ne ci la ñenn ñi toll, muy tolluwaay yoo xam ne ñu toll ni ñoom ñu bari kaar kaar ñu ngay yëngu ca leneen ak ca yeneen. Bu Yàlla dogalee ñu dox jëm ci yëngu bu ni mel nag, loolu doy naa sant Yàlla, doy naa dalale am xel. Rawat ca nag tomb bi nga xam ne moom ngeen tànn tey, tudde ko fàttaliku way dawlu yi, muy lu am solo. Mu mel ne ñun ñëpp ci lim boobu la ñuy mujj bokki, Yàlla na yeex nag, muy ñu ko lu ko mate, ndax ku tukki woon te amut xabaar ca fam bàyyi ko, kenn téléphoné wu ko fa, kenn bindu ko leetar, kenn yóbbante wut ci moom, ku ne xam ne tumuranke dikkal na ko. Rawati nag foo xam ne li nga mën a yóbbante ña fa nekk ñaan daal, ñaan daal muy lu am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon leeral ci suñu dégg wax suñu boroom jëm doon wax ne ku ñu limaale ku nekk ci way dawlu yi am na lu muy réccu. La muy réccu mooy lam juttoon a def te amoon jot ga, amoon kàttan ga, ba tax lay doon mébétam lépp mooy dellusiwaat fii lum néew néew ab diggante man fay defaat dara door delluwaat, ndax xam na njariñul jëf nam fa toll. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen xam ne kon ku fi bàyyi ko rek mboolem lum naaloon wala mu sémboon ko, bu fi bàyyi ko rek moom jeex na, dagg na. Xanaa ñeneen na koy àggale waaye du moom. Xanaa kay ba mu des juróomi yëf, juróomi yëf bàyyi na fi, tudd na ca, bàyyi fi ñu ko ñaanal. Kon jéego bi ngeen def bu am solo la. Moom la suñ mag bi doon wax ci téereem boobu suñ bi doon wax junj léegi Masaalikul Jinaan, ne ñi dem ñëpp koo ci woowoon tey téléphone laaj ko lu mu gën a bëgg, mën na laa bañ a wax gis diw wala gis diw wala nangam ak nangam. Li muy bëgg lépp mooy dellusiwaat fii ci kaw suuf si, doonte as caala ba man fay defaat dara door a delluwaat. Wa arghabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaat. Kon boog bor la rek bu ñuy leblante, ñu gën cee góorgóorlu.
Xam ne ku ci nekk dana ko soxla. Am na ku géntoon gis ñum xam ñu bari, ñu jàmbanteeg moom, mu laaj leen waa foofa, ñu laaj ko, ñu laaj ko waa fii. Am ca ko daa toog ci bu ruq rek ne lew, yëngutuwut, geestuwut, siggiwut, xefut, ne xàjj rek. Léeg-léeg mu dëgg mu mel ni ko jaaxle. Mu dem ba ca moom ne ko: "Xanaa kii du diw?" Mu ne ko: "Axa kay." Mu ne ko: "Loo teg lii?" Mu ne ko: "Moom kat ba mu fa demee ba léegi si bàyyi nag njaboot, waaye kenn ñaanalu ko. La ñee di jot, ñee nga gis ñu naat lool di wax ak a jëf, yañ leen di yóbbante ca la ñuy dund ba kenn koo ci xool doo bëgg a bàyyi, waaye man nag awma kenn ku ma yóbbante dara." Kon bokk lu ko mat la di ñaanal kuñ xam ak kuñ xamut. Am na sax ñeneen ñu wax ne kuy ñaanal ku fi bàyyi ko moom it day ñaan Yàlla na fa kooko, Yàlla na fa kooko yàgg ba yàgg maa mandat li may mandat. Kon bokk jéego bu am solo la boo xam ne yépp a am solo, waaye boobu moom ci tënk rek, asatise yi jiitu léegi leeral nañ ci li ci mat a leeral lépp. Yàlla na ko Yàlla nangu gannaaw bu mu ko déggee. Li may tëje nag mooy lim bi ñu fi tudd itam ci yi ñu fi jàng. Kon boo ko déggee da ngay xam ne mbooloo mi moom amuñu jot. Daa mel ne jot daal amuñu ko, ndax nangami million moom ci ab lim, doonte dañ koo bokk, ku ne xam na ne ña ko doon taxawe bàyyi nañ lu bari nekk ca. Yàlla bu mu neen. Muy lu mat a jëme kanam nag, li ñu fi indi bàyyi na fi du dara lu dul jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla nag yaar la. Am na bu nit ki di séq ak Yàlla, séq na ko koo xam ne dara du ko ump, na fexe ba muy doon Yàlla rek, Yàlla rek tax, muy set sell, jiital yéene ci rafet te jëfe ko nañ ko ko sante, su ko mënee, su ko mënut mu dox jëm ca nañ ko ko sante, te bañ caa niig niigal, bañ a wax ne lii kenn mënu ko, kenn attanu ko. Ah kay, nit ñaa ngi toggoo lu gën a jafe fuuf Yàlla santaane, te xamuñ ku leen cay fay. Ba ca dolliku mooy jaamu Yàlla jaarale ko ci nit ñi, mooy jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi, ne ko Alaaji Falilu Mbakke waxe woon. Mooy kenn ku ci nekk yittey boppam, saa bu yittey keneen taxawee, mu taxawal yittey boppam, dem ci yittey moroomam ba ba muy lijjanti ko. Loolu mooy jaamu Yàlla ci jaami Yàlla yi. Lu la nit gën a soxla te nga yore ko, nga bàyyee ko ko. Am na xare bu amoon, foofu la jullit yépp war a nekk. Ba xare ba jeexee, ñii di wër ñi gaañu, ñii di wër ñi faatu, ñii di wër ñañ xam. Ba kenn àgg ci koo xam ne doomi baayam la, mu xàmmee ko, ne ko: "Kii diw?" Mu ne ko: "Ah kay." Mu ne ko: "Loo bëgg ni fi mu ne?" Mu ne ko: "Ndox." Junj ko ndox. Mu dem wuti ndox ba indi ko, am ku ne ca gannaaw di wax lu ne mel, moom mii jëkk a wax ndox, ne ko: "Demal jox ko kay, moom ko gën a soxla." Kooko dem ca moom, mu yebal ko ci keneen, bañ mat ñeenti nit. Ka muy mujj a àgg daa fekk mu wàcc liggéey. Mu wàññi ko jëm si kam tàmbalee woon, ku mu agsi fekk mu wàcc liggéey. Kon ku ci ne daa jiital yittey moroomam ci yittey boppam, ba ñoom ñëpp ñu far wàcc, te kenn ku ci nekk yóbbaale yéene ju rafet ne fas na yéene lu ko nit gën a soxla mu bàyyee ko. Sëñ bu mag bi, bi mu nekkee Njaaréem, nattu woon na ci aw nit, tegal leen ndab loo xam ne la ca nekk daal ciw ñam taxu koo bari lool. Moo ne lu ñuy lekk amoon na fa, waaye daf caa teg dog woo xam ne bu dul woon ndaw ku ndaa yi ma melal ko nam tollu daal yéeme na, te ñor ga it ëpp na. Mooy dem leen jariñoo la ne fee, ku làmbutu ba daj ko, jalax ko mbokk ki dend ak moom. Ñu di ko jalaxante ba far kenn jariñoowu. Mu ne: "Waaw, lii de fi laa bëggoon ngeen dox jëm si fi." Kenn ku ci nekk na jiital yittey moroomam ci yittey boppam.
La Alxuraan doon wax ne wa yuuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Kon boog gannaaw wax du jeex moom te dégg am na fi muy yem, mënees naa gàttal foofu, dellu sant, gërëm, ñaan. Sant keeg ngërëm li nag la ko waral mooy ñi ngeen daje di yëngutu, ñun la waroon, ñun ñoo waroon kenn ku ci nekk ñu dox ba fa yow wax la ko nii mu demee, duñ yandal duñ fanaanal. Kon bu ngeen ko nosee ba mu ne nocc, ngeen ne tong sama wutur ca kaw kese, loolu tam cant gu ma leen ci sant, awma baat yu ma leen sant, xanaa dama leen di bàyyi ak Yàlla rek. La waaja waxoon Sëñ Abdou Lahad Mbacké, da ko wax as yitte. Sëñ Abdou Lahad ku mas di bëgg a jox lu tane yow yee mu daa tegale, day xool mbub ma jiba ja mbub moo ma nekk, mbub ma ne ci jiba ja mbub nekk, jiba ja mbub mu nekk day xool lam ca def, muy tànn yii nii ba dugal loxoom yàgg fa lool, génn lam génn ne ko tàllalal, mu tàllalal, mu këpp ko ci ay yoxoom. Kooka lu mu bëgg a wax rek xeeb ko di ŋaaka ñeppi. Sëñ Abdou Lahad ne ko tàllal say loxo ma ñaanal la, xam naa ne soxol tàngut. Waaye ka ko jiitu bu yàgg nag Sëñ Fallu la fekk ridiis amee bori luyaas yu dul jeex, waaye la ku jëkk ka wax la ko mujj ki wax rek, kii da kooka daa mën a wax te kii mënta wax. Daa gis ni ñuy dugg rek mu daal di dugg ni ñoom, xamut ki tax ñu ki ñu fiy seet si, kooka xamu ko. Mu jubale ci néegam nekk, fekk ku baax ki toog ci lal su ndaw, moom mu toog ci sées ba fa nekkoon, ne ko jàkk. Saa bu sëñ bi xoolee mu di ko xool, sëriñ bi ne ko sant wa, mu wax ko lu doonoon yitte ji. Mu ne ko borob luyaas yu bari, ay borob luyaas yoo xam ne bu ñu ne moon génn nañ say dab fi ne du ma ko wedd. Mu ne ko nu mu toll? Mu ne ko 300, boobu 300 lay fay ci ab néegam. Sëriñ bi génnee lu mu tegoon ci ron lal, ci ron ngegenaay bi, ne ko ko foox, mu xool ko, la ca nekk ëpp na 20,000 daal. Mu ne ko lii nag, mu ne ko lii de yow laa ko jox, ku mel ne yow la fi doon nekk. Mu ne ko noo tudd? Mu ne ko Alaaji Fallu lañ may wax. Mu ne ko sant nan? Mu ne ko Mbàkke lañuy wax. Mu ne ko mu màttu joxoñ ko ne ko Alaaji Fallu bàyyi naa la ak Yàlla. Man nag duma Alaaji Fallu, waaye bàyyi naa leen ak Yàlla. Yàlla nañ ko fekkee déwén te weesuwaat ko, te at mu ci nekk kuy ñëw rek bala moo ak si yëg ne moom mii nam mel ren ji ak na meloon daaw du benn. Waaw, di leen nuyoo nag ak suñu mbokkum taalibe suñu Mbàkke Njaay mii di ku baax koo xam ne suñu Tuubaa ci boppam moo boole woon suñu maam ya. Daa laaj kii maam yi kii ne ko ndax mu tudd suñ ma bañi Njaay, ne ko ndax xam nga ku ñuy wax Demba Kebe? Mu ne ko danaa ko xam. Te sëñ ma bañ Njaay moo magoon Demba Kebe fuuf. Bañ àndee ñëw mu ne yéen ñaar ñii de war ngeen a jaxasoo te laamisoo, ndax ëllëg seen kër yi ku ca sàkket moroomam mën naa bañ a sàkket, ku jëkk sàkket. Sëñ ma bañ Njaay moo jiitu ñu indi ko Touba, booba Touba melagut nii, 1950, 51, 52 ñu indi fa sëñ Demba Kebe. Fi ñu ko bëgg a denc ñu ne nañ dem ba fee, fi ñu ko bëgg a denc ñu dem ba fee, ba yàgg ñu ne fii baax na. Dañ ko dencee ba noppi ñuy defaraat far gis muulub sëñ ma bañ Njaay. Noonu leen Sëñ Tuubaa boole woon. Bi ma ñëwee fekk ko fi daal moom xaw ja waaru naa lool ci booleeg Sëñ Tuubaa. Kon suñ boole suñu ànd gi sax yàlla na ci yàlla dugg ci ànd googee rek. Ñoo ngi leen sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Am na ku ne ma soxna yi itam seen taxawaay ràññeeku na ci lool. Waaw, fàttewuma ko woon nag, waaye dama ko doon sirantal. Kenn ku ci nekk la di ay yitteem moo ko gën a xam, yàlla na ko Yàlla fajal.
Waaye adduna li muy yaatu yaatu it, ay soxnaa fi nekk ak i sëriñ. Soxna yi itam, sëriñ si itam kadalika naka noona. Yal na Yàlla faj aajo yépp. Koo ci xam ne kii amagutoon borom kër, Yàlla na ko Yàlla jox, te buñ sañoon nag muy ci mbooloo mi. Koo ci xam ne it amagutoon soxna it, buñ sañoon Yàlla na ko Yàlla jox, waaye buñ sañoon it du génn mbooloo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Wax leen amin.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.